Ci candidat yi jàll, bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi.
Y a quelqu'un? Neen de. Salaamaaleykum. Mani, y a quelqu'un? Ndem mën naa ne laax de. Neen def ak coono.
E dey smoke igbo.
Ok. Ah, neen def ak coono. Mani, naka tarax lax réew mi, rakkam rakkam jekk kum rukum ji. Ah, eh, neen def. Yee, ok.
E dey take ndị ahịa.
Temps yi nag pale neex na de, mani. Ah, temps yi moom pale neex na moom. Temps yi moom pale ngay layam layam de. Pale da daa mën dañ faa sotti cuuraay dëmm rek. Temps yi pale ngay talax laxi de. Pale de mi ngi mel ni bëy wa amul borom. Sénégal de fan yi comme amul président rek, comme kër ga amul buntu kër rek. Neen da coono, am ngeen jàmm? Ma ni ah, man de Sénégal rek ngay gis ponkal mu nekk kaso ba tey mi ngi waxe soxlaam. Man yéen a ngi fàttaliku jamono yële ci ginnaaw bi ne Baye Sonko daa war a génn waxtaan ak askan wi te nekk ca kaso ba. Loolu jaaxal askan wi yépp nag. Boobu dégguñu, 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 parce que jamono yooyu gars yi dañoo naroon a bàyyi vidéo yi quoi. Mais dañu toog ba ci yàgg, ñu xalaat ni vidéo yi buñ ko bàyyee moment boobu mën naa indi ay luqu njuur, mën naa indi ay luqu njuur, comme ñoom sunu déception rek la ñuy wër ba yokk pen bi. Neen dafa coono. Waaw, moment boobu gars yi daal koy bàyyi, daal di leen xaar xaar, waaw, taaxirlu. Waaw, Yàlla def na nag bis ya jot. Li waaye naan looy bañ mu dikk rek bu ko jàppal bis. Ba tax na fan yii bàyyi aali seen na nga def ak coono. Ma ni dee yëy laaj, laaj dee yëy laaj baax na ci tension. Xorom polle bii, xorom polle bii bay makki, loo ci yëy duyul, loo ci yëy duyul, ndax day wàcce tension. Waaw, day wàcce tension, dina lay dimbali daal, dina lay dimbali. Ndax bàyyi aali noo dunde lii? Bay Makki, na nga def ak coono? Sàll ngaari lam tooro, am nga jàmm? Naka talax-lax réew mi? Ah, na nga def ak coono? Mbaa kenn yabu la? Mani loo dunde lii? Sénégal rek ngay gis ku noqoon nekk kaso di waxe soxlaam, di doxi soxlaam, di def lu ko neex. Nde kaso yi léegi yii, ah waaw, kaso la nag, ma nga ca kaso ba de. Ah, ma nga ca kaso ba de, waaye bàyyi Sonko de. Ah, dëgg Yàlla, génie la, génie la, génie la. Laaj daal, laaj daal, man sama xam-xam foofu la toll instant bi ci yéen. Maanaam conseil yi ma leen mën a jox yéen waa APR rek, bëkk néeg yeeg njiit li, sëñ beeg bëkk néeg yi, bàyyi aale ay ndongam, mani laaj lu ngeen ci góorgóorlu doyul ak xorom polle. Day wàcce tension, parce que nag yii xeeti surprise, yii xeeti surprise Baye Sonko di def nii day aj cardiaque, parce que nag wax dëgg Yàlla, segam ñun ñi ànd ak Baye Sonko la suñ rythme cardiaque yi accéléré fan yii, waxuma la ak am noonam. Ndax jamono juñ toll moom am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, bu ñuy weddi xaru, yow bu ñuy weddi xaru. Comment télévision na ngeen def ak coono? Ma ni ah, mbaa kenn yabu leen? Dama ni yé ah, côté yooyu la de, côté yooyu la de. Ak yow mal xuloo jël basar yor sa xiir di bàcc bàccal te sa loxo du jóg. Sénégal rek la am. Sénégal rek ngay gis politicien bu ne ci ngaam, tey la gën a mën a waxi soxlaam, tey lay defi discours am, maanaam tey la gën a jige waa këram. Waaw, maanaam nag waaye Yàlla daa def nag, xam nga politicien bu ne am na ci réew mi, waaye Yàlla daa defoon ni dafa am ay politiciens yoo xam ni dañoo xaw a sori ku tedd ki, dañoo xaw a sori Yàlla. Waaw, bii nag daa dikk doon xaritu Yàlla. Loolooy problème bi. Am booy politique, li nga njëkk a def, option numéro 1 bala ngaa dugg ci langue politique, fexee jige Yàlla suñu borom.
Fexee jige Yàlla suñu borom lu am importance la. Maanaam teewut a deemeet na rafetal ak dundu. Bàyyi Sonko bi gaa yi wuti xaalis, gaa yi wuti kër yu rafet, oto yu rafet, moom mi ngi kennal sunu borom, jige sunu borom bay bëgg a dee. Diggante Baye Sonko léegi boo bëggee gis kun fa yàkkun rek jigal Baye Sonko moom ay minute la, ay minute la mu yóbbu, mu wan la ku Yàlla nag. Waaw, je pars dans le bon sens. Dégg-dégg ngeen am, ndax dégg-dégg lay laaj, parce que ci biir Sénégal am na ci xeet woo xam ni boo leen nee ana Yàlla, danaan la Yàlla génnul ci yow. Day xaw a compliqué nag, mais dëgg la, dëgg la, day xaw a compliqué nag. Ana Yàlla, ñun la yaay Yàlla, day con, day con, mais nag dégg-dégg lay laaj, parce que Yàlla c'est invisible, Yàlla gis ko yombul, teg ko bët yombul. Waaye nag ndawal Yàlla, ndawal Yàlla de wax dëgg Yàlla boo ko bëggee génn ci Yàlla moom, ndawal Yàlla boo ko bëggee génn ci Yàlla ngay daal di mujj dem yëfal xuloo jël basar rek. Bàyyi Sonko de posonam la yor ak i malaa joom daa ni neen da coono. Ah, temps yi pare neex na de, yee temps yi pare neex na, temps yi pare neex na, temps yi pare neex, ay fiirir la ñuy añee de. Bàyyi Ali Sène, Ali Sène temps yi fiirir lay añee, amul temps toog lekk. Na nga def ak coono. Tout ça pour ça, li nga fi bind lépp, li nga fi bind lépp. Bàyyi Ali na nga def ak coono, ma ni li nga fi bind lépp, tout ça pour ça. Xanaa vidéo yi da nga ko gisul woon. Ah waaye niveau yi bokkul, niveau yi bokkul. Baye Sonko dimension lay doxe, dimension lay waxe. Yow nag xam nga àdduna daal, man daal damay bañ a fanaane ci ŋaam, parce que fan yi maa gis commentaire ko naan ma xëri mbaa doo fanaan. Man lu may def da nga naan, da ngeen naan xëri mbaa doo fanaanaat ci ŋaam. Voilà, xam nga day leer. Ay xëri mbaa doo fanaan ci ŋaam, da nga naan xëri mbaa doo fanaanaat ci ŋaam. Après élection yëpp nañ ci ñëw waxtaane ko, parce que nag àdduna wóor te Yàlla nit réew mi ñun bu fekkee fanaan ci ŋaam képp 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 ay tax ñu def bi dee. Non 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 non, xanaa bañu fa ku ñu yóbbu ci ŋaam bañu fa daal moom ñu noppi moom, waaye ba yóbbu indiwaat, ah déet, dañuy wax nag moom naa def ak coon na am ngeen jàmm. Ma ni ah réew mi talax laxi na ba dee dee, ah moo réew mi talax ah moo ay dee dee ay ŋaam daña fa ne, gënuma leen gënuñu ma. Na ngeen def dama ne ay ŋaam ña fa ne, ñaanuñu ko Yàlla nag, gënuma leen gënuñu ma. Réew mi toll ci moment boo xam ni ñun dañ doon di ay ndaw, doon ay jeune talent nekk ci réew mi di ci wax suñuy, xam nga actualité yi xew ci réew mi, ci wax suñuy xalaat. Yàlla def na actualité amatul, amatul. Comme nag Baye Ali Sène yaa boole ko suñuy actualité, indi fi actualité Baye Sonko, loo dégg rek loolu la. Wax dëgg Yàlla man damaa war a wax. Baye Macky na nga def ak coono, ma ni man damaa war a wax, heure ma xëyee damaa war a wax, parce que waxa ma war. Man je suis un parleur, je dois parler à tout le moment. Ah comme nag ay actualité yooyu, ay showbiz ak yooyu, fexe nga ba mu jóge ci réew mi, ndax actualité Baye Sonko bi loo dégg rek loolu la, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun dañoo war a wax. Ñun bu ñu demee ba amuñu lu ñu wax dañuy toog fii naan salsalaato bal bi jëm na kaw, ñun yooyu la ñuy def. Bu ñu demee ba amuñu lu ñu wax dañuy toog fii naan buutu mbeera buutu mbeera. Voilà, xam nga ku war a wax te amul lu mu wax, foo jaar mu jéem a am lu mu wax. Waaw, comme fexe nga ba Yàlla def na actualité showbiz daanaka doxatul ci réew mi, lii dox, lii dox. Yaa ko engagé, bàyyi gérer ko, danga koy gérer ci wa ren ak wa baati man. Waaw, Yàlla def nag comme lii dox te Yàlla def ñun sax xam nga rek Baye Sonko sama diggante ak moom lu yàgg la. Man Baye Sonko parfois nga dégg koo xamante ne naan boy bi nan la ay vues lay wut, ay vues,
God have mercy upon us.
ay vues, ay vues lay wut. Man bariwu may vues, nee ca mani man bariwu may vues, bariwu may vues, bariwu may vues de. Tey damay waxaal sama soxla, ndax ginaar waxaal soxla comme Baye Cheikh ba Baye Sonko moom tëgg wëndeel la fi nekke, tëgg wëndeel. Jamono ji ku ci am nen ne rek, ku ci judd, ku ci am doom bu judd fan yi rek, tudde leen ko tëgg wëndeel. Waaw, wala ngeen jàpp dat wi, parce que nag dem nga dem ba mu war a dugg école ñu naan la kii ban at la juddu woon, da nga naan ko atum tëgg wëndeel ma.
Atum tëgg wëndeel ma, at ma bàyyi Sonko doon wër-wër loo bàyyi Macky ci réew mi, tëggum wëndeel ma. Dañ ci bàyyi xel bu baax, bind leen ko atum tëgg wëndeel ma, parce que man mii am naa sama benn waay ma woo démb naa ma neen ne am na doom, ma ne ko ah, date bu neex a jàpp waaye date bu neex a jàpp, datum tëgg wëndeel ma. Kam réew day toll foo xam ni maanaam doole kenn dootu ko jariñoo, doole tuuti ci kanam amul njariñ, ay doole, ay xeex, xuloo, ay dóor yi. Scientifiquement, bataille psychologique foofu la bàyyi Sonko wootee. Ñun patriotes yi, ñun léegi bàyyi nañ ay taal, ay xuloo yi, ay xeex yi, ay grève yi, man bàyyi nañ yooyu psychologiquement, parce que nag l'expérience fait la différence. Ndem noonu la na ngeen def ak coono. Ma ni réew mi dafa doonoon réew moo xam ni daal dañoo nekkoon ci guddi gu ba setwul. Waaw, Yàlla def na nag bàyyi Sonko dëkk déclenché ñooy bagage. Waaw, léegi nag comme nous sommes réveillés, wax dëgg Yàlla réveil moom boo ko réglé bu heure am jotee rek mu sonné. Wax dëgg Yàlla moo tax du dara, lii du dara. Dañoo xawoon a négliger ay temps. Beneen bi ci topp mooy bàyyi Sonko dañu bëreet ñu ji ñu jixaadis, ma ni tekk nag wuy wóorul. Bàyyi Sonko dañu bëreet ñu nar bon ko nar a yóbbu ci ngaam ak a yàgg, dañu salaamaaleykum ñu ne Alkayda. Ah, ma xool xoolaat ne ah, man xam naa ne du Alkayda, waaye ay sos yoo mën te xam nga dafa am tuuma yoo xam ni tegg yombul. Ma ne Baye Sonko nag c'est fini. Alkayda, Alkayda, journaux yi bind nañ, ñi naan jixaadis, ñi naan yetta kaddam la. Ma ne ah, Baye Sonko nag fi mu ne nii nag moom jóg nga, waaye di nga toogaat ndànk. Alkayda, Alkayda, léegi sama xel ba mu ne Alkayda, sama xel ma kay ca ku caaritoo la dem rek yetta kaddam laa ilaahi. Ñooñu ñooy raag di tudd Yàlla ba kere ñuy seet ñooñu ba pare seenu xeex moo xeexu njaagoo yam du jeex. Kon moo tax bi nee Baye Sonko Alkayda la, damaa daal di arrière. Mais ma demee xool xoolaat laa xam ni lu dul dëgg du yàgg, on fonce. Parce que nag ay fen moom ak ay fake news moom yàgg-yàgg day am preuve. Léegi nag Baye Sonko jaayante moom it jaayante, ma nga ca raag ba jaayante jaayante jaayante. Li Sénégalais yu bari xamul mooy Baye Sonko démb génn na ni Sonkoy jomaay ji, jomaay Sonko démb leer na, n'est-ce pas? Loolu bi muy nekk ci xelum Baye Sonko, loolu bari na gone yu mag de. Baye Sonko la gënoon a xam ne du doon candidat, mais nag mission Baye Sonko accomplir, loolu du ma ci yegg parce que def ci code APR dàq suivre fii ak ñoo mën a suivre. Parfois nga gis ko publier vidéo ab alkaati wala ab colonel naan la yee booy danga maa neex, jox ma sa numéro. On a touché, on a touché, yoruñu téléphone, yoruñu numéro. Ok, yoruñu téléphone, yoruñu numéro, am nañ lépp yëpp jàllee numéro xarit ko bëgg am di nga ko am. Waaw, ay booy danga maa neex yi sa vidéo bi neex na booy tey le meilleur, jox ma sa numéro. Mo capitaine la, du fant de, chef d'état-major la, ñuy layam layam yi noonu xam ne on a touché, on a touché. Voilà. Léegi à propos de Baye Sonko, day demam du dem, mi ngi noonu. À propos de Baye Diomaye Faye, dégg naa ñii naan dañ koy libéré, ñii naan duñ ko libéré. Suñu ngañ ku ko libéré wul. Dama ni Baye Diomaye Faye suñu ngañ ci ku ko libéré wul ci wa jairan ak wa baatinan. Dama ni Baye Diomaye Faye suñu ngañ ci ku ko libéré wul. Ñun xam nga lu ñu amal importance sa Sénégalais yi, réveillons-nous. Dama ni lépp importance moment bi du ay libéré ay Diomaye, libéré provisoire ak indaan ni xawma lan ak lan yooyu ñun niveau boobu ñun nekkuñu ci. Ñun xam nga ci ban niveau lañ nekk? Talax-laxi dem jëli suñuy carte d'identité ci wa jairan ak wa baatinan. Ñun ci niveau boobu lañ nekk. Bu ñu jëlee suñuy carte d'identité ba pare nag, wala bu ñu libéré Baye Diomaye xayruñ, bu ñu libérul ba, mais lan moo dàq sax Sénégal, lan moo dàq sax dem fekk Baye Diomaye ciy ŋaam, fekk ko ciy ŋaam, takk contingent moom dem palais? Loolu lu ko dàq nag, loolu dàq, loolu bàyyi leen ko fa. Ku libéré baax na, ku libéré wul sunu ngañ ñi nekku ci. Ñun Baye Diomaye bu ngeen ko libéré baax na, bu ngeen ko libéré wul garaawul. Voilà, li ñu doon gënal nag mooy ngeen libéré ko mu doxi campagne am. Mais on a touché gars yi. Baye Diomaye bu génnee li leen di wax ñun dong li leen di wax. Dama ni focusons-nous, focusons-nous, ngeen dem jëli seeni carte d'identité, ñu talax-laxi xëpp carte yi Baye Diomaye dem cay ŋaam kaso ba takk fa contingent bu mucc ay dem palais. Loolu lu ko dàq gisuma ko man.
Te man bu ma sañoon sax noonu lay demee. Dañuy xëy rek ndékki rek, duñ sax ndékki, dañuy xëy tàngal fonde bi rek déposé ko palais, daal di takk jóg dem ca kaso ba, fekk fa Baye Diomaye Faye sarsarale, dem ca Baye Ousmane takk contingent nag. Man bu ma sañoon noonu lay demee. Voilà, ma sañoon noonu lay demee. À propos de waa APR, seeni xol a ngi kii yooyu moom, ñun suñu ngañu ci xëy naan asib, ñun suñu ngañ ci koy naan ku xëy naan asib, suñu ngañ ci koy naan malaajoo. Man lenn rek laa mooma amal importance biir palais. Amal soxla naa ko trop. Kaas ba laay fi la ko baa yow fi nga koy baa bu ko yóbbu de. Kaas bi dañ ca war a naan fonde. Baye Bassirou Diomaye Faye ci laa koy xellil fonde mu naan mook Baye Sonko. Voilà, kon à propos de kaas beeg yooyu, man moo ma gënal li ngeen wax lépp, parce que nag wax dëgg Yàlla fonde bi fonde la. Léegi nag man du ma fi nekk sax di tegaat ay vidéo yi Baye Sonko. Baye Sonko lii la wax. Baye Sonko nee na taxama doon Baye Sonko tuuti, xama jéem a doon Baye Sonko tuuti, ndax Baye Sonko mën na maa ba ñu nuroog moom nag. Non, Baye Sonko du takk ay weer. Baye Sonko takk ay weer, koppateem lay sol parfois mu ni ko nii. Ok, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum les patriotes. Ginnaaw bi ñu defee sunu tànneef, tànn ki nga xam ni man de Ousmane Sonko moom laa tànn, muy Bassirou Diomaye Faye.
Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal bur Yàlla jërëjëf.
Voilà, léegi xëri xëri day ñëwaat sur le plateau. Voilà, xëri day ñëwaat sur le plateau. Voilà, xëri ñëw na. Kuy sikki sàkk naan Sonkoy Bachir rek, Bachirooy Sonko, ñaf nga sa loxo ci ëkk. Ñun ña ngay talax laxe, ñun rakkam rakkam yi amu bayaali seen na nga def ak coono. Ma ni laaj baax na, pitikola baax na. Ëpp non, pitikola day aj ta yu pitikola baaxul, damaa juum de. Bu laal pitikola de, pa Macky Sall, boo laalee pitikola yemal xuloo jël basar nga jëm. Day aj tension, day aj tension. Après da koy wàcce. Non, laaj day wàcce tension. Ah, mbaay Macky sa xol neexul nag, mais nag garaaw. Ah mais c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, noonu la Yàlla dogal. À bientôt bay Macky wi ma Sall ngaari lam tooro ma def ak coono. Ma ni ah ngay dem de, waaye nag booy dem.
E dey smoke igbo.
God have mercy upon us.